Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax. Xam naa waxtu wi nag dafay mel ne 2 waxtu tegal na 45 minutes. Xam naa 3 waxtu daal li ko tee jot ci 15 minutes lay toll. Tey la 5 fan ci weeru koor bi, 5 fan ci ndog yi. Maa ngi toog ak Baye Jibi Seck, doom Baye Moustapha Seck Baye Fall mi ngeen xam, borom xam-xam bu mag boobu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi toll nag ci indi ndab yi, mooy bool yëpp ci biir, ànd ak super bi nga xam waa sëñ Ndiaye Roqee ñoo koy togg. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi dugg si. Sëñ Saliou Fat Saw di kilifa jotaay bi egsi na léegi. Noo ngi xaar kilifa yi dugg si. Mbooleem Baye Fall yëpp ñoo toog, ngeen gis nii ñi nga xam ne ñoo war a yanu ndab yi dem ak oto yi nga xam te ne ko war a teg. Turu yàlla wi ngeen di dégg noonu, suñ ci noppee dañu daal dugg si biir mbaar mi, commencé yëkkati turu yàlla wi ci ñoom sëñ Modou Aïda, ñoom sëñ Baye Fall kenn ak mbooleem ñu ngi ko seqal ñëpp. Su ko defee nag ñu daal di nag yanu ndab yi par benn génn. Waaye waxtu wi ñu toll nag, ni ñu koy waxee saa su nekk rek, mooy liggéey bi moom mi ngi gën di yokk, ndax ki ñuy liggéeyal muy sëñ Amdi Khady Fall, nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall, baat bi muy wax mooy ku yokkul yaa wàññi, ku yokkul yaa wàññi, loolee la gëm. Te it moo tax liggéey baa ngi yokk bu baax a baax a baax, ndax 12 ndab loon Baye Jibi ca cosaan ca Cheikh Ibrahima Fall ca njaareem, ànd ak super bañ ko daa beral da nga xam Baye Cheikh Tall Galo ko daa togg ca wanagu boppam wa ca keesu Cheikh Ibra ga. 12 ndab yooyu tey moo jur ndab yi ngeen di gis. Te buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp boo demee gis jëf ju toll nii, liggéey bi tàmbalee ko ci kër sëñ Mourou Moussa Fall ba ci kër sëñ Gunda Sa Bigué, ñi aju ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi aju ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom it te sofu ci sëñ bi, moo xam sëriñ Mbacke Fall xarit Diop njabootam di sëñ Cheikh Cokke tey, sëñ Ablaye Fall Ndar tey, sëñ Talla Ablaye, sëriñ Cheikh Ngounda Fall tey itam moom itam, sëriñ Ngunda Yacine Dokku ji def sëñ Mourou Moussa Fall ak njaboot gi, mboolem ñoom ñëpp itam kenn ku ci nekk say cin léegi yàq nga ko ba indi ko.
Ak seen i yokk.
Ak seen i yokk, ndax kenn ku ñu am na yokk. Sëñ Fallou moom sëñ Modou te jàmbaar ji, gis naa ay yokkam léegi di tàbbi si. Seex yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ña jébbaloon ca Gànjool ba ci ñi nga xam ne sëñ Mourou Moussa Fall leen wàcc ca daara ji, kenn desu, kenn ku ci nekk tey yaa ngi liggéey liggéey boobee di ko boole nag saa su nekk ak pas-pas ak pëseef. Léegi lañ indi seen i ndab. Kon day mel ne yoon wi moom Assane mi ngi dox, yoon waa ngi dox de, heure lay daw, ndax ku ñëw fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gis li fi nekk, da nga xam ne lii mooy Cheikh Ibrahima. Saa su nekk nag dañuy faral di wax ne bu ñuy jaawale dañuy xam dëgg-dëgg, ndax maam Cheikh neewoon na bu ñu demee ba ci kanam lu nekk dana nuy si yoonu sëñ Bamba yi. Waaye su boobaa lu ma daan def luñ ko ci gën a génn ci la, lu ma daawut def luñ ko ci boole boole du ci. Sëñ Moulay Ablaye ko wax de ca waxtaanu Murid Sadikh. Kon nañ xàmmee li ci bokk ak li ci bokkul. Bëri na looy dajal ci mbedd mi, ñu di ko commentaire ba jàpp ne mooy Cheikh Ibra, waaye ñun liñ xamoon te li ñu mag ñi bawoon mooy lii nu gis. Cheikh Ibra jëf la jëf, ndax neewoon na ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Kon sëriñ bi ci boppam saa su nekk liggéey boobee mu fi fekkoon ay magam daa ko def, fekkoon ko ay waajuram daan ko def, mu jëlee ko ci ay magam, liggéey boobee da ko yokk. Ndax fii li fiy daanu ci nag, suñ sañoon a wax lim bi dañ naa ne lim sàngam bés bu yàlla sàkk danañ ko tëral. Suñ sañoon a wax lim dañ la lim sàngam ciy ganaar bés bu yàlla sàkk danañ ko tëral. Waaye si sëñ bi naan yàlla amul kumpa. Waaye ku gis lii liggéey bii da nga xam ne ay lim ciy nag ñoo ko def, ay lim ciy ganaar moo ko def. Waaye ku gis liggéey bi da nga xam ne ab lim ci xaalis moo ko def, ndax itam matt mi rek alal la, diw gi rek alal la, soble si rek alal la, waxum tuma la nag yi ak ganaar yi, lu ci nekk ab lim la. Kon nag liggéey boobee la sëñ Amdi Khady Fall wax na moom ca la ne. Te it naka jekk noonu la ko ay magam daan defee, noonu la ko ay waajuram daan defee. Jëwriñ yi ci kanam nag di ay jàmbaar lool, ndax lu ci nekk par équipe la. Fi ne amu ci lenn loo xam ne luy faay la. Tey boo xoolee gétt gi am na ñu ko yor, ñoo xam ne nag wuy génn xam nañ nag wuy génn, nag wuy dugg xam nañ nag wuy dugg, xam nañ ñaata limu nag a fa nekk, xam nañ ñaata limu nag lañ defar tey. Loolu gétt gi am na. Tey jii bu ñu defaree ba pare ñiy fees xam nañ li ñuy fees, li ñuy natt ci booli mooy jëwriñ ya taxaw ca wet ga, xam nañ nangami bool la ñuy natt. Bu manqué ñu ne nangami nag na duggaat ñu defaraat, ndax bool yi la lim bi soxla, sëñ bi soxla ne limu sàngam ci bool la soxla, feeg matut duñ bàyyi. Gannaaw boobu itam buñ ko jëlee foofu fañ koy indi ci wetu waañ wi, am na fa jëwriñ yu fa nekk yoo xam ni xam nañ nangami booli lañ fi teg ci ganaar, xam nañ nangami booli lañ fi teg ci ndawal. Buñ jógee foofa itam ñu koy rappel, xam nañ nangami bool la ñuy rappel, xam nañ nangami bool la ñuy togg, xam nañ ne cin bu nekk nag booli sàngam diw sàngam lañ ko jox diw sàngam, ndax lu ci nekk dafa am ab liste, am ay tur, ñu am carnet.
Même bool yi lañ koy numéroté.
Même bool lañ koy numéroté. Buñ jógee ci loolu itam buñ yekkee kër diw sàngam nangam, sëñ diw sàngam booleem, sëñ diw sàngam ba mat sëkk, ba ñi joxoon booli kenn ku ci nekk indi sa booli teg. Suñu noppee itam ba ñëw fii Fii am na jëwriñ ñu tànn ci biir ñoo xam ne ñooy saytu. Mën naa ci tudd ku mel ne sëñ Fallou Mbar, ku mel ne sëñ Mohamed Diop, ñooñu ay taalibe lañ, ay taalibe murid yu yàgg ci yoon wi. Waaye sëñ Maam Cheikh Touba Toul ñoom ak jëwriñ yi ne ci biir ñooy saytu lu jëm ci wàllu mbooli yi génn, mooy liy dem Njaaréem, sëñ Jilim sëñ Mourame moo koy yóbbu, liy dem ci Cheikh Mamadou Mountakha fii ci dëkk bi, sëñ Moussa Mbar, sëñ Moussa Cheikh, muy sëñ Moussa Takk Der, muy sëñ Moussa Cheikh, mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moo koy yóbbu. Suñu àggee itam sëriñ Cheikh Abdou Latif la ñu sëriñ bi booleel ak sëñ Mamour biir ñoom ak ña fa nekk ngir ñu saytu ndog yi. Sëñ Cheikh itam moo jëlaat liste bu bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Mountakha, def ci mbooleem njaboot sëñ Touba gi, na leen lii la sëñ bi bëgg ngeen séddaleel ko ndog yi, ñu daal di yóbbu. Man mii rek ak sunu waa kër ña ñuy àndal liste bi ñu yor, sëñ Dame ke sëñ Ibrahima Mbackeem sëñ Touba, ke sëñ Mourtala Mbackeem sëñ Touba, ke sëñ Abdou Khadir Mbackeem sëñ Touba, kër soxna Fatja Mbackeem sëñ Touba, ke sëñ Soy Mbackeem sëñ Touba, sunu waa kër ñoo ko yóbbu. Problème la jublu wax mooy am naa ci firnde, kon man na maa wax ndax lii moom, ndax yanu boolu sëñ Cheikh Say moom dem maa ko yenn ko. Waaw, kon loolu mooy firnde li. Su ko defee nag bu ñu yóbboo ba pare, te noonu nag la ñu yóbboo ci doomi sëñ Touba yëpp ba Daaru Salaam. Am na ñu ma gis nii waa Daaru Salaam la ñu yóbbu. Loola nag su ko defee suñu noppee saytuwaat bool yi ba jotaat ci bool yi, léeg-léeg danañ fa nekk ba minuit, léeg-léeg danañ fa nekk ba 23 heures, ndax bool yi yëpp dana ñëwaat. Su ñëwaatee itam waxtu timis jàpp 20 heures yooyu ñu daal di négandi ko tuuti, 21 heures 22 heures ñu tàmbaliwaat. Waa dama ne bay ji bi léegi kañ la ñuy dallu nelaw, bu fekkee ne ay nelaw am na lay wax.
Waaw, nelaw moom amul.
Waaw.
Ndax sëñ Moustapha Mbar mi démb dane ma 8 waxtu laa, 4 waxtu ci fajar laay jóg toog. Soo ne bisimilah jóg leen waaj. Rappel bi tur wi ngeen tudd mi ngi sama nopp bi. Ba ma ko ne Fall loolu jóg heure boobu dana teel, dane ma ku am jom ku ne yéen waru leen di wax ñoom ñu nelaw. Kon ñoom du nelaw, ñu ngi dégg lépp. Sëñ Amdi Khady Fall mii ñu di liggéey loot, lépp lu xew ci liggéey bi mu ngi koy yëg fa mu nekk, dara ëmb ko ci. Kon nag ñoom ñi ñuy liggéeyloo ñoo dul nelaw, rawatina ñun donga yi. Weeru koor moom Baye Fall amul nelaw, ndax dañoo xas ba jaayante ba noppi. Ndax équipe yi ñu ko def, équipe bu ci nekk waajal nga sa bopp ba fas yéenee mboolem lu la jox lu ne da nga fexe ba loola moom dana mel ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag ku ko bëgg a def doo nelaw, ndax da nga ko waajal ci waajukaay boo xamante ne dana mucc ayib. Boo ca noppee nag mën ngaa dem sa kër yeeslu yeeslu ñëwaat teewaat liggéey bi. Baye Fall yi moom du nelaw moom, ndax weer wi mooy weer woo xamante ne nii weeru Cheikh Ibra Fall la. Ndax li ci Baye Moussa Seck wax loolu firnde mënu ko gën a leer. Li ci Cheikh Ibra Fall jaayante ku ma ci defal, Baye Moussa nag dañuy defal jox ci la xaalis, root ndox ci la, taxan ci la, xambuk taal ci la, yenu ndab ci la. Looloo waral nag Baye Fall yi bu boo ñëwee fii 5 heures de matin fekk leen fi, da nga naan ñii du nelaw. Loolu nag jaayante la, ndax Cheikh Ibra Fall li mu jaayante woon looloo fi nekk. Ndax Cheikh Khady Fall moo ne yàlla amul kumpa te ak taalibe amul politique. Ak taalibe nag bu amul politique kon doo bàyyi ba mu naaj nga ñëw sang ba set ñëw mel ni yaa liggéey liggéey bi fekk liggéeyoon liggéey bi. Loolu mooy politique. Loolu waaye nag ki nga xamante ni nag moom dafa jël pas-pasam, am na fi ay murid yoo xam ne nii seen i kër lañ tëj ñëw fii ba léegi gis naa leen delluwun seen i kër. Kon loola ab taalibe moom muruta nelaw ci ndog yi moom, waaye mbaa boo dee nelaw it du yàgg. Nelaw ya nga daan nelaw sa kër moom bokk na nelaw yi am fii moom. 2 waxtu ngay mus ngir mën a boo yeewoo mën a am cawarte. Loolu rek mooy liggéey bi. Loolu nag wax dëgg yàlla sëriñ bi ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax wóolu nañ ci liggéey bi te liggéey bi mi ngi dox. Bi ci desaat mooy sëriñ bi bëgg gi mu bëgg liggéey bi, bu soñoon sax bët du ci tege, waaye mbir boo ko dee nëbb ba suñu borom wane ko faaw mu siiw. Looloo waral mu ci soññe yi mu ñu ci soññeloo ngir maanaam ñuy gën a sellal liggéey bi. Démb def na ci ab soññe bu yaatu, soññee liggéey bi, maanaam ndab yi ñuy maytu loxo yi di ci dem lu bari, mbaa loxo yi cay dem na doon loxo yi set, sol ay gants yu set ngir mën koo teg ci yoon. Beneen bi ci des mooy tiim ko di ci photo, sëriñ bi da koy tere, ndax tiim ndab photo ba noppi publier ko, ndab li jiitu la fa nga koy yóbbu, kooko bu ko gisee am xelam mën naa am na mu dem. Looloo waral sëriñ bi di ko tere, ndax liggéey bi moom liggéey la boo xamante ne nii liggéey bi yàlla la ba set wicc. Kon nag lépp daa war a doon mbirum yàlla, daray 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 puukare waru cee nekk. Loolu daal sëñ Mamour xam naa laa ci doon yokk.
Jërëjëf, di fàttali ne moom nag doom Baye Moustapha Seck la, moom mooy rappel ndab yi, di rappel itam li ñuy soxla ci biir liggéey bi ak mboolem li ñuy kàddu yi ñu fi yëkkati. Moom Baye Jibi Seck, gis ngeen micro bi léeg-léeg ngeen gis ko mu yëkkati kàddu yi am solo di soññee. Di leen jaajëfal baax, di santaat sëñ Assane Sylla ak mboolem waa Kawsara Info ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi topp liggéey bi, mboolem loo xam ne xew na ci biir Kawsara, rawatina fii ci xalif général de Baye Fall, moo xam kuy jébbale, moo xam ku fiy indi aw nag, moo xam daayira buy ñëw, moo xam liy xew ci ndog yi, moo xam kàddu yi sëñ biy jottali, moo xam déclaration yi yëpp. Taxawaay Kawsara Info daal taxawaay bu am solo la. Kon yàlla na sëriñ bi gën a sàmm te gën leen a taxaw bu baax a baax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, di cee jiital nag ak jëwriñ ji Assane Sylla ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp. Jaa ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.